Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 2 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru juin ci atum 2001. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, manis na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayumu bi rahmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi jële nañ ci Abi Barsata Assalami, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, tegtal ma jëf ju ma mën a jariñoo. Yonente bi ne ko: deel sori lor ci yoon wi jullit ñi di jaar. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 35 simili, timis 19 waxtu wu tegal 37 simili, gee 20 waxtu wu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di so 19 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.